أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokk yi, ñëw ngeen suñu film téemi ci darsu dixième bi ci Ashmawi. Mu ne baabu salaatul janaasa, amee buntu bi lay jàngal julli néew. Ñuy jullee néew la lay bëgg jàngal. Mu ne wa salaatul janaazati, julli néew, fardun farata ala kifaayatin, si farata bu ñuy bokkaate. Farata bu ñuy bokkaate nag mooy farata bi nga xamante ni bu ko ñenn ñi defee wàcc na ñenn ñi, waaye bu ko ñëpp defut ñëpp si am bàkkaar, waaye bu dee ñenn ñi teewee nañ ko wàcc na ña sa def. Comme ni ki bale nekk kenn bu jëwee bale nekk bi wàcc na ña sa des. Mu ne fardun farata la ala kifaayatin si bokkaate. Mu ne wa arkaanu ak ay ponk, wa arbaa arkaanu ak ay ponk nag arbaatu ñeent lañ. Bu si njëkk bi an niyatu mooy yéene. Wa arbaatun takbiraati ak ñeenti kabaar. Yéene moo si njëkk ak ñeenti kabaar. Julli ñeenti kabaar mooy kabaar boo taxawee ak boo rukkooee ak boo sujootee ak boo siggi. Mu ne kon julli ñeenti kabaar moo tax mu ne moo tax arbaa takbiraat mooy duwaa ak ñaan bay day nekk si diggante kabaar yooyu, ñaan yi ngay def si diggante bi, kabaar yooyu ñaan yi ngay def si diggante bi. Mu ne wa salaam ak sëlmal waaye doo ak ñaan mi man si ki nga xamante ni tey sa jàpp ni na. Mu ne wa saasana rafetal na Ibn Abi Zayd, doomu Abi Zayd, waa fii saalati ci salaam. Abu Zayd rafetal na si salaam ñaan gi, maam indi na si salaam ñaan gi mu bëgg wax. An yaqul boo xam ne alhamdu cant lillahi jalla Yàlla si Yàlla mi nga xamante ni amaata mooy wax yaata mooy dundal. Wala hamdu cant lillahi jalla Yàlla allazi Yàlla mi nga xamante ni yuhyi mooy denkeel almawta way dee. Loo ñeel ko azmatu góor wa kibriyaawu ak rëy, loo ñeel ko azmatu màggaay wa kibriyaawu ak rëy, wa kibriyaawu ak rëy, wa mulku ak nguur, wa qudratu ak kàttan, wa salaahu ak tagg. Ku ñaar dañ ko war a tagg, bàkk ko, kañ ko. Waaw. Moom ala kulli shay'in si bépp mbir rek qadir jaam kàttan la si. Allahumma yow buur, salli yàlla na nga julli ala Muhammadin si Muhammad wa ali Muhammadin ak jooju Muhammad, wa barik nga barkal ala Muhammad si Muhammad wa ala ali Muhammad ak jooju Muhammad, kama sallayta comme ni nga jullee ala Ibrahima ci Ibrahim, ala ali Ibrahima ak ñooñu Ibrahim, fi alamin ci mbindeef yi. Mu ne innaka naka yow hamidun kuñ sant nga, majidun ku tedd nga. Mu ne allahumma yow buur, innahu naka moom, mu innahu naka moom, moom kan moom ne buur abduka sa jaam la, moom na abdika te sa doomu jaam la, moom na amatika te sa doomu jaam bu jigéen la. Wa razaqtahu te yaa ko wërsëgal, wante yow amatahu yaa ko yor, wante yow tuxyihi yaa koy dundal. Mu ne jaam, mu ne néew bi tëddee jaam sa jaam la, te waajuram bu góor sa jaam la, te waajuram bu jigéen sa jaam la. Mu ne te yaa ko wërsëgal, te yaa koy rey, te yaa koy dundal. Mu ne wante yow alam yaa gën a xam si fii si lu nëbb wa alaaniyati ak lam feeñal. Mu ne ji naaka dikkal nañ la Yàlla shafaan nga rambu lahu ñeel ko fa shafaanaa yàlla nga ñu rambu fii ci moom. Dikkal nañ la nag dina ñaan pour nga rambu ko. Mu ne allahumma yow buur naa naka yow na sa jiw ñoo ngi naa naka ñun na sa jiw ñoo ngi sàkko kóllëre ba xam ni jawaari ka si moom kóllëre lahu ñeel na ko. Innaka naka yow Boo fayin boo ma kóllëre nga wa zimatin te koy matal kóllëre nga. Ne ñoo ngi sàkku kóllëre si te bu mu kóllëre yow Yàlla, yow boo ma kóllëre nga te koy matal kóllëre nga. Mu ne allahuma yow buur koy yaa nga ko musal min fitnatil xabri, ci fitnaay bàmmeel, min azabi jahannama, am mbugalam jahannama. Mu ne néew bi tëdd yaa nga ko musal ci fitnaay bàmmeel.
Yaay matal kóllëre. Noonu lañ ko jàngalee ñun.
Te yaa nga ko musal tamit ci mbugalam jahannama. Allahuma yow buur ixfir, Yàlla nga jéggal loo ñal ko waamtu te nga yewam ko. Mu ne waafu, Yàlla nga ko jéggal anu ci moom, waa fiihi, Yàlla nga ko jàmmal. Mu ne néew bi fi tëdd Yàlla nga ko jéggal, Yàlla nga ko yërëm te Yàlla nga ko jàmmal. Mu ne waa kim, Yàlla nga teral nuzulahu, wàcc waayam, wasa Yàlla nga yaatal madxalahu, dugg waayam. Waaw, mu ne néew bi tëdd Yàlla nga imaam bis ma nga xamante ni moo ngi dellu si yow, Yàlla nga ko teral ba nga xamante ni bi ñëw du am benn tiitaange, te Yàlla nga yaatal a bàmmeelam. Mu ne wax silho, Yàlla nga ko raxas bi maa ci ndox wasal jinaak na nees wa bardin ak yuul, maam moo bardin ak yuul, wa naqihi, Yàlla nga ko setal min zunubi, si bàkkaar, wal xataaya ak ñaawteef, kama yunaqaa, comme ni nga setale asabu malaan al abyadu bu weex mu ne dana silim. Mu ne bi tëdd Yàlla nga ko sang si ndox ak yul, si ndoxu glace ak yul. Loolu nag mooy nees yi. Mu ne nees yi nag mën na bañ a am fii Sénégal, mais am na yeneen dëkk yi. Mu ne Yàlla nga setal bàkkaaram ak jëf yu ñaaw mi comme ni nga setalee malaan gu weex si tilim. Malaan gu weex boo amee ay tilim tilim, comme ni nga koy setalee ba mu set wecc, Yàlla nga setalee noonu bàkkaaram yi. Mu ne waa jël, Yàlla nga ko jox daaran, kër, xayran bu gën min daarihi, ci kër bu mu amoon si àddina, wa ahlan, Yàlla nga ko jox ay ñooñ, xayran bu gën min ahlihi, si ñooñ, min ahlihi, si ñooñ ñi mu amoon si àddina. Waaw, Yàlla nga ko jox ñooñ ñoo xamante ni ñoo gën ñooñ nga xamante ñooñ moo ñoo gën ñooñ ñi mu amoon fii ci àddina. Mu ne nga zawjan ak soxna xayran bu gën min zawjihi, si soxna bu amoon si àddina. Te tamit nga may ko soxna soo xamante ni moo gën si soxna bu amoon fii si àddina. Allahumma yow buur ko jox jabar boo xamante ni moo gën boo amoon fii ci àddina. Allahumma yow buur in kaanam nekk na muhsinan di rafetal, fazid, Yàlla nga ko dolli fi ihsaani, ci rafetalam. Ne wii tëdd ba doo kon doon def ay jëf yu baax di rafetal, Yàlla nga yokk rafetalam. In kaanam nekk na musii'an di ñaawal, fa tajaawaz, Yàlla nga ko jéggal an sayyi'aati, si jëf yu ñaawam. Bu fekkee ne moom doo rafetal, Yàlla nga dolli rafetalam. Ne bu dee doo nekk jëf ñaaw, Yàlla nga ko jéggal. Mu ne allahumma yow buur ne na ko moom xad nazara, wàcce nga ko bu si yow, wante yow xayru yaa gën manzulin a wàccuwaay, yow xayru manzulin yaa gën si wàccuwaay bii ci moom bu de faqihun jaajool laa wax ma te jëf si amee. Néew bi tëdd dafa, waaw, néew bi tëdd dafa ajoo si sa yërmande. Mu ne wante te yow na yow Yàlla xaniyun aji, waaw, doylu nga na baa bi si mbugal ko. Moom dafa ajoo si yërmande, waaye yow da ngaa doylu si mbugal ko. Mu ne allahumma yow buur sabbit, Yàlla nga saxal indal masalati, si laaj malaaka yi, mantiqo tudduwaayam, wala tabtilu, te Yàlla boo ko natt fi qabri, ci bàmmeelam, ma ataaxata de daa tan di ko ñeel bii ci moom. Mu ne yow Yàlla boo ko nattoo si bàmmeel, boo ko nattu natt boo xamante ni du ko attan. Waaw, bu ko nattu si bàmmeelam natt boo xamante ni du ko attan. Mu ne waal xeq xaal nga ko yegal mu ne bi si yonent bi Muhammad sallallahu doon xew Allah Yàlla alayhi ci moom salam te doole ko musal. Yàlla nga ko yegal fi yonent bi nekk ba yonent bi nga xamante ne mooy xayru alamin, moo gën ci mbindeef yi, mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma yóbbu la tahrimna, Yàlla boo ñu xañ mu ne ajrahu, ay tiyaabam, wala taftinna, Yàlla boo ñu finnal baadahu, gannaawam. Mu ne taqul danga wax zalika lool, taqul danga wax zalika lool bi si kulla takbiratin, si jëg bépp kabar. Mu ne wa taqulu danga wax baada rabaati, gannaaw kabar bu ñeenteel bi.
Mu ne da nga kaba kaba mu ñetteel pare da ngay wax: Allahumma, yow buur, yaxfir, Yàlla nga jéggal, li hayyinaa, ñeel suñu way dundee, wa mayyitinaa, ak suñu way dee, wa xaadirina, ak ñu teew si ñun, wa xaayibina, ak ñu fàddu si ñun, wa saxiirina, ak suñu ndaw yi, wa kabirina, ak suñu mag yi, wa zakarina, ak suñu góor yi, wa unsaana, ak suñu jigéen ñi. Naka yow taalamu yaa gën a xam, taalamu yaa xam mutaqallabana wa mutaqallabana, suñu jàll bi ko, wa maswaana, ak suñu saxuwaay. Mu ne waxfir, Yàlla nga jégal, lanaa, ñeel nu, li waalidina, ak suñu waa ñaari waajur, man sabaqana, képp ku ñu jiitu, bil imaani, si gëm Yàlla, maxfiratan, jégal, azman, bu dogu. Yàlla nga jégal suñu waajur yi. Mu ne ak képp ki nga xamante ni moo ñu jiitu ci gëm Yàlla, jégal boo dogu. Luñ ko waxee ne mooy jégal boo xamante ni dafa bàyyi benn bàkkaar. Mu ne walil muslimina, ñeel jullit ñu góor ñi, wal muslimaati, ak jullit ñu jigéen ñi, wal muminina, ak way gëm yu góor ñi, wal muminaati, ak way gëm yu jigéen ñi, al ahyaa, way dundi, minhum, si ñoom, wal amwaat, ak way dee. Allahumma, yow buur, man ahyaytahu, kon na ma dundal, min naa, si ñun, wa ahyihi, Yàlla nga ko dundal, alal imaan, si gëm Yàlla. Mu ne wa man tawaffaytahu, kon na ma faat nag, fa tawaffaytahu, nanga ko faat, nanga ko faat alal islaami, si gëm Yàlla. Waasin naa, Yàlla ngay teel bil, Yàlla ngay texel, bil xaayika, si dajeeg yow. Bu ñu dajee yow, Yàlla nga ñu texel, maam texel ñu, setal ñu suñu bàkkaar, setal ñu suñu bàkkaar, jégal ñu suñu yërmande ba nga xamante ni bu ñëwee si yow duñu kiil. Yàlla nag foog mu jégal la. Bu doon ne day xool sa jëf yu baax ak sa jëf yu bon, jàppal na kon dana mbugal ñëpp, ndaxte fii ku fi nekk def nga bàkkaar. Kon Yàlla da ngay ñaan mu jégal la si yërmande. Mu ne wa tayim yaa Yàlla, wa tayim naa, Yàlla nga teel dee lil, wa tayim naa, Yàlla nga ñu teel lil mawti, ñeel dee, wa tayifu, Yàlla nga teel dee lanaa ñeel. Mu ne waajal, Yàlla nga def fii ci moom, man moom dee, raaxatanaa, mu nekk suñ noflaay, wa masarratanaa, mu def mu nekk suñ kontaan, summa tasallim, topp nga sëlmal. Ne waaw, Yàlla nga def ñu tee, Yàlla nga def dee mu tee si ñun. Mu ne te nga def dee mu nekk suñu noflaay, ndax sa doomu aadama du mos a noppalu ba mu jamono ba muy nekk si àddina, waaye nag bés mi dee, Yàlla nga def mu nekk suñu noflaay. Mu ne ñoo ak suñu contentement bu dee ma nga xamante ne duñ am lenn lu ñuy ragal, ñu tëddoo suñu bàkkaar yëpp. Summa taslim, topp nga sëlmal. Boo waxee lii nag, mu ne wen kaan dem nekk na asaatu julli ga laa imraati, si jigéen, xulta nga wax. Mu ne kon lu wax ni góor, bu dee jigéen la nag, xulta nga wax ne allahumma, yow buur, inna naka moom amatuka sa doomu jaam, sa doomu, inna naka moom amatuka sa doomu jaam la. Mu ne summa tamaada, topp nga continuer, bi zikriha, ci tudd ko, laa teni si. Boo waxee loolu pare nga continuer na, waaye boo koy continuer bu ko def du góor. Mu ne danga ko def jigéen, xeer naka xudut yow laa taxul, bul wax. Mu ne wa abdilha, Yàlla nga ko jox zawjan, jëkkër, xayran, bu gën, min zawjiha, si jëkkër. Ne naa naka moom xat takkoon mu nekk zawjan, jëkkër, fi jannati, zawjan, jëkkër, fi jannati, si àddina, li zawjiha, neel jëkkër, fi dunya, si àddina. Wa nisaa'ul jannati, waaw, jigéen aljana ne maqsuuraatun, ñu gaw nañ, ala azwaajihinna, seen jëkkër yi, laa yabghiina, mu ne laa yabghiina, duñ soxla, bihim, si ñoom, badalan, wecci. Mu ne bu fekkee ne jigéen la nag, bu ko wax ne ko Yàlla na ko Yàlla jox jëkkër bu gën bu amoon ci àddina, ndaxte amaana jëkkëram bu mu amoon ci àddina mooy nekk jëkkëram fii si, mooy nekk jëkkëram si àllaaxira. Mu ne kon bu ko ñaanal lool. Mu ne wen adrakta, ndam jot na janaazatu, néew bi, walam taalam, te xamoo, azakaru, ndax góor la, hiya moom. Fekkee na xamoo góor la am jigéen la, ni nga wax ne allahumma, yow buur, naa nag moom nasamatuka, sa jébéer la, summa tamaada, topp nga continuer. Waaw, bi zikriha, ci tudd, ala teni si jigéen la. Mu ne fekkee na xamoo góor la am jigéen la, yëpp dañ koy jigéen la. Naa nasam, naa naka moom nasamatun. Naa nasamata, naka baatu nasama tashmalu, dafay dina soxla azzakar, góor gi, wal unsa, ak jigéen ki. Mu ne bu waxee nasamata, loolu yëpp dafay lamboo si góor gi ak jigéen gi yëpp. Mu ne in kaana nekk na asaatu julli ga laa tafin ci xale. Kon da nga wax maanaa xamante ne taqaddama jiitu na min niyatin si yéene, wa takbiir ak kaba, wa du'a ak ñaan, wa mu ne wa du'a ak ñaan xayru anhu ko dul moom. Mu ne yustahabbu dana sopp an taqula nga baada sanaay gannaaw Tagg Allah ci Yàlla wa salaatu wa julli ala nabi si yonent bi sallallahu alayhi ci moom wa salama te doole ko mosal. Kon dañaa bëgg boo taggee Yàlla ba pare nga teg si julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne allahumma yóbbu noonu naka moom abduka sa jaam la, wabna abdika te si doomu jaam la, wante yow xalaqtuhu yaa ko bind, wa razaqtuhu te yaa ko wërsëgal, wante yow amatuhu yaa ko ay wa ante yow tuxyi yaa ko dundal. Allahumma yow buur jaal Yàlla nga def li waalidayhi ñeel ñaari way juróom salafan doxal ak yiw, wa zuxraan ak ndexinteef, wa fataan ak dawal gi yiw. Mu ne wa ajran mu ne wa saqi Yàlla nga diisal bi ci moom mawazinuhuma seen balance ñoom ñaari way juróomi, Yàlla nga diisal seen balance, Yàlla soo ko diisal danga ko diisal si jëf yi rafet. Mu ne waazim Yàlla nga màggal bii ci moom wujuhuma seen tiyaaba. Mu ne Yàlla nga màggal seen tiyaaba. Mu ne wala taxrim naa te Yàlla boo ñu xam iyaahuma ñoom ñaar ajrahu seen tiyaaba. Mu ne wala taftinna te Yàlla boo ñu finnaal iyaahuma ñoom ñaari way juróomi baaduhu gannaaw ñaari way juróomi maam seen gannaaw bu ko finnaal, maam bu ko teg métti. Allahuma yow buur alxaq Yàlla nga ko yëg misaalihim si misaalihi salafi muminina si
عابد ما عبدتم.
Ñu yeewi. Mu ne si julli ñu yeewi dawal, mu ne si julli dawal ak yiw. Mu ne fii kalaafati fii, mu ne fii kafalatin si fii kafalati Ibrahima, si yar Ibrahima. Wa abdul Yàlla nga ko jox daaran, wa abdul Yàlla nga ko jox daaran kër xayran bu gën min daarihi ci kër bu mu amoon ci àddina, wa ahlan ak ay ñooñ xayran bu gën min ahlihi si ñooñ mu amoon ci àddina. Waa fii nga ko jàmmal min fitnatil qabri ci fitnaay bàmmeel, min azabi jahannama am mbugalam jahannama. Mu nekkee ci bàmmeelam Yàlla nga ko jàmmal ba nga xamante ni fitnaay bàmmeel yi maam doo ko finnaal, te Yàlla nga ko musal tamit ci mbugalam jahannama. Mu ne taqul danga wax daalika loolu bi isri kulli takbiratin si gannaaw bépp kabaar. Mu ne wa taqul nga wax baada rabiati gannaaw kabaar bu ñeenteel ba, allahumma yóbbu ixfir Yàlla nga ixfir Yàlla nga jégal li aslafina ñen sin aslafina ñen sin doxale yow, wa afaatina ak sin dawla yow. Mu ne wali man sabaqana ak képp ku ñu jiitu bil imaani ci gëm Yàlla. Allahumma yow buur man ahyaytahu kon na ma dund naa si ñoom fa ahyihi Yàlla nga ko dund ala imaan si gëm Yàlla. Wa man tawaffaytahu kon na ma faat nag min naa si ñun fa tawaffahu Yàlla nga ko faat ala islaam ci islam. Mu ne wa axfir Yàlla nga jégal lil muslimina ñeel jullit ñu góor ñi wal muslimaat ak jullit ñu jigéen ñi, wal muminina ay way gëm yu góor ñi, wal muminaat ay way gëm yu jigéen ñi, al ahyaa way dundi minhum si ñoom, wal amwaat ak way dee. Summa taslim topp nga sëlmal. Bu fekkee xale nga li nga ñaan gannaaw boo ka gannaaw ñeenti kàbbaar julli gi, nga wax ne allahumma ighfir li aslafina wa afaatina wa liman sabaqana bil iman. Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala al iman, wa man tawaffaytahu minna fatawaffahu ala al islam, wa aghfir lil muslimina wal muslimat wal muminina wal muminat al ahyaa minhum wal amwaat summa tusallim. Mu ne gannaaw ba waxee ne summa tusallim topp nga sëlmal. Mu ne wallahi Yàlla alam moo gën a xam. Kon li moo nekkoon suñu dal say bi lu jëm si Yàlla si dëgg si ñun suñ gàtt xam-xam ak ñu ak suñ ñëw gëstu. Ñu de la saama saat wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.